Am ay nit yu ubbi seeni ay TikTok di jël ay ancien vidéo ba ko sëñ Pape di def, def ko ci WhatsApp. Magum jëmm la, def lu mu doon def, moom la saf, magum jëmm la, moom la concerné. Dem ba jamono vidéo yi mu doon def defatu ko, mooy xëy na fecc yeeg, yuuxu yeeg, xuloo yeeg, jël lépp lem ba mu ron, gas sool, nekk si jàmmam, di liggéey, di jaay ay oram. Bu amee xew mu dem ci xewam, di dund ajana. Léegi yenn nit ñi, comme dañ koy gis mu ngi xappi nag, bëggatuñ ko gis mu xappi, jël ay vidéo di ko partagé. Yenn Sénégalais di dugg foofu sax di commentaire naan bàyyi leen kii, yéen a may ñooñu doole. Bu ngeen seenee vidéo yooyu, bu dee da ngeen ne da ngeen bëgg Pape Mbaye, bu leen dugg foofu di commentaire. Ni ma def ngeen di def rek, bloqué compte boobu. Bu demee mu recherche ba ne Kaliphone ngi nii, na ko wane. Bu recherche du ma gis ci compte am. Barki yonent Yàlla Muhammad, dama ko bloqué direct. Am na léegi ku ma yónnee, def na demande sax ne Kali jël ma. Daf ma yónnee, dafa dugg foofu commentaire. Li ma ko tontu dégg na ko, jarul commentaire, jarul commentaire. Damay gis ay nit dugg foofu naan yéen nit ku changé ngeen di ko, yéen leen may luñ bëgg, parce que dañuy jékki-jékki naan wéy, dugal naa vidéo Pape Mbaye, am naa 500 commentaires, am naa 1000. Fekk 1000 yëpp yéen la, yéen ñi di topp Pape Mbaye. Yéenay dem dugg foofu naan àdduna amul solo, kii changé na, ñaanal leen ko, kii lii. Bu mu leen si fekk. Bu ngeen rombee vidéo yoo xam ne def na 10 at, bu leen ko cliquer, bu leen commentaire, sinon day wuti leneen. Bu dugalee vidéo gisul trois commentaires, day wuti ji leneen, parce que fii ku dugal vidéo bëgg nga soxlay commentaire. Donc c'était juste loolu. Sëñ Pape Mbaye moom xam na ni kuy xeex moo la dàq xeex, mais ñun ñoo ko bëggul mu delluwaat ci ay bassesse, rawatina di tontu ñoo xam ne c'est des faux comptes. Boo toogee fi tontu faux compte rek, da ngay ñàkkal sa bopp fayda. Bu doon nit bu dëggal boppam la, moo def profilam te vidéo ne man sangam sangam, Pape Mbaye li nga doon def, nga mën a jël kooku andi fii ñu tibiri bi ndeer. Mais nit def faux compte, xamoo góor la, xamoo jigéen la, xamoo mag la, xamoo ndaw, def daf koy bàyyi suñu borom rek. Suñu borom dina ko punir, xolam di dagg. Bu xëyee du am lu mu ndékki, muy bokk papam ak yaayam ak ay seen doom seen benn biir néeg. Ku torox daal moo leen def doon am nit ku xam ne daal bu xëyee moom, papam, yaayam, nijaayam, bàjjanam, ñëpp ñooy bokk benn néeg. Bu ñu xëyee naan dute, ñooñu rek ñoo am jot boobu, billaay wallaay taalaay. Mais ku xëy di jël kat katam di taal, di dawal climatiseur, yóbbu doomam école, kooku amul jotu génne ji des vidéos de 10 ans di ko andiwaat ci TikTok bi. Donc sëñ Pape, kàddu gaa ngi noonu. Mais de toute façon man li ma lay ñaan ak ñi la bëgg yépp mooy bu leen jox lu ñu bëgg, bul fi énervé, bu leen may lu ñu bëgg, bu leen saaga, bul kii, waxal li nga wax si ful sa fayda, kenn du la jàngal wax. Donc man maa ngi tëj sama micro, ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Kali, baal ma, fi nga nekk dañuy nodd, xaaral nodd bi jeex, dégg nga, dégg nga.
D'accord, donc mu ngi noonu. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla fay la sa xol. Ñun moom bëgg nañ la. Du waxu sénégalais yi mooy tax ñu recul ci yow. Ba mu gën a métti danoo taxaw assumer. Ba mu gën a métti mooy ba ñu jékki-jékki gis la nga dugg suñu live, ñu jël la, ma gis ay sénégalais naan Kaliphone mooy dugal Pape Mbaye ci live am. Dama taxaw saaga seen ndey, ne leen bañ ngeen ma, da ngeen ne live Kaliphone. Am ñoo xam ne dañ doon yëkkati seen téléphone di ma woo ne Kaliphone kii ngay dugal say live munoo ko bàyyi. Ma ne ko sa nangam taan ndey, bañ nga ko ba da nga ne sa live maa ko moom, li ma moom gàttu kenn nekku si, li ma sentir laay def. Xuloo naa seen ñu bari de. Am na ñoo xam ne WhatsApp lañ may woo, Kaliphone yow Pape Mbaye bi ngay invité sa live. Ma ne ko sa nangam taan ndey, Pape Mbaye moom la gënal, te du xaalis, du yére, du dàll, du dara. Maa ko gis, gis na nit ku fidèle la, nit ku loyal la, nit ku rafet xol la, nit ku am jikko bu doy la, nit ku bëgg boromam la. Ma jël ko def ko xarit, te incha Allah rabbi gisuma luy tax sama diggante ak moom yàqu. Du sénégalais de, du nit moo may audio, ku ma audio ma audio ndeen, ñoom xam nañ loolu ci man. Nit audio ma ne ma Kaliphone damay saaga sandee rek bloqué la. Nit dugg fii commentaire fii, bañ naa ko ba dem ko def modérateur, muy bloqué di tëbal. Ku mu gis fii rek may wax rek, nit bind ko da koy bloqué. Man dama ànd ak moom lu sincère. Ñii may seetaan xëy na ubbi nañ beneen compte, dañuy dugg fii ne Pape Mbaye yow da nga bëri wax, Pape Mbaye da nga bëri wax rek, moo gisee damay bloqué nit ki. Parfois mu toog fii di wax débat, nit ñëw ne Pape Mbaye duul, dama lay bloqué. Billaay walaay taalaay, nii laay def. Mu jékki-jékki di expliquer, ma gis commentaire nit Pape Ndiaye soof nga, bëri nga wax, du ma la miit, damay xëcc rek bloqué la. Comme dafa soof, dafa bëri wax, bul ñu seetaan. Barke alxuraan. Ma def ko it même chose, muy bloqué. Xam nga modérateur yi fii ñu bëri dañuy mute, mais moom dama ko def day bloqué. Laaj ko, ku mu bëggoon bloqué léegi léegi da lay bloqué, ku mu bëggoon yëgal ci kaw da lay yëgal, ku mu bëgg a wàccee da lay wàcce. Dama ko jox sama bopp. Ku mer sa problème la, sama panel la. Ba may ubbi sama TikTok tàgguma kenn, maa moom sama bopp, magum jëmm la.
Xanaa booy mer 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 meral si TikTok loo moom, mais bul mer si TikToku jàmbur. Kaliphone warul kii Pambaay, xaaral ba Pambaay ñëw sa panel, xaaral ba mu ñëw sa panel, xaaral ba mu ñëw sa panel. Panel kan la nekk Kaliphone bul seetaan.
Allo Kali, noo def?
Sant.
Nam naa la Sàll ngaari lam tooro do suma waaji. Maa ngi ni woon ca ngénte la laa nekkoon ni doon mbaboor. Xam nga maa yoroon géew bi doon defar defar yu baax yi. Suma benn jeeg bu riis bu am maanaa, ay doomam yu nekk fii nag, xale bi wasin mu jóge Sénégal ñëw di ko fi ngénte si. Tarkalla macha Allah, fa laa nekkoon di làng ka ambiance. Kaliphone nag, man tey damaa teel a xuus ci sa live bi. Man damaa def erreur, man dama waroon a bàyyi ba suba ba ma sàjj ba pare soog laa ñëw yëgal, ndax fi mu ne yëgal bi ma la yëgal ñaan nga ma, te comme damay yéeg ci sa live bii di la ñaan njekk nga di ma may, ah bugguma laa wan ni faalew ma la, ndax yow geer yi ngay nekk mooy gën a saf ko yi. Waaw, man geeru ma, man dama doon génn rek waxati sénégalais yi seen baaxu baax, li ma leen daan wax seen xol yi di dagg. Xam nga ma, man duma leen saaga, duma leen xas, waaye dama leen di wax la vérité, yekk leen lu mel ni talaatay ndeer, wax dëgg yoo xam ne dañ koy dégg, réew mi yëngu, àddina bi supp jalañ. Bu ñu tiimee lekk duñu lekk, suñu tiimee naan duñu naan, suñu waree sawi dañ koy kepp. Bu ñu paree ñëw naan ma mbaay, pourtant sénégalais dañ la bëgg. Man leen maa leen gën a bëgg. Yooyu laa leen wax, dama leen doon kokkali rek. Yow xam nga ni man dara bëgg juma, barke alxuraanu karim yi bëgg juma. Man ma xool benn xale bu jigéen sax moo ma ko envoyé sax ne ma mbaaye, ma ne ko mu ne ma xoola sénégalais liñ la génneel. Ma ne ko ñii dañ ma waroon la laaj ma wan leen ñii seen vidéo bi garaawul di xanaa laajuñu ma vidéo bi ma defi woon White House te soloon perruque ba tudd Stéphanie la reine de Monaco. Yooyu kay lañ waroon génne. Man pour am samay vidéo ak sama vie aux États-Unis yomb na. Da ngay dugg New York Times nga bind Pape Mbaye New York Times, wala nga bind Pape Mbaye CNN, ñu génneel la vidéo yoo xam ne maa ngi sol greffage emaayu, takk samay perruque, gàddu samay saak. Ma ne Stéphanie laa tuddoon, wax naa ko, Stéphanie la reine de Monaco, barke alxuraanu karim. Man bi may soogu dugg Amérique, Stéphanie laa fi tudd, du la reine du la roi de. Dama bind Stéphanie la, xam nga la féminin la, la reine de Monaco. Semaine bu jot ma dem toog ca onglerie ba, fekk fa xale yu jigéen ñu defaral ma samay we, emaay samay toloxo, emaay samay tànk. Périgu gerefaas yi maa ko njëkk a takk biir New York, barke alxuraanu karim. Yàlla na ma Yàlla jéggal sax ci mbaaxam yërmande. Moo tax ma ne leen yéen da ngeen alaku, parce que alaku weesuwul nga gis nit koo xam ne yaa ngi ne dafa bon, nga xëy gis ko muy def lu baax, nga ne doo fi baafee lu baax. Yéen sant leen Yàlla. Xam nga suba lu ma leen naroon a indil Stéphanie bu njëkk ba, da ngeen bëgg a xam sama réel vie. Suba dama leen ko naroon a sàjjil, barke alxuraanu karim. Suba dama leen naroon a compal, taal sama caméra bi, jàkkaarloog yéen, taal live, nekkaat Stéphanie de la reine de Monaco. Ba pare nag jël xale yi influencé leen. Xam nga TikTok bii musu leen gis fu Pape Mbaye influencé xale yi naan leen dek nekk leen góor jigéen wala def leen nangam. Te pourtant chaque jour, barke alxuraanu karim, damay jot ay message, ay sénégalais yu nekk Sénégal di ma message, ay góor naan ma Pape Mbaye dama bëgg a nekk góor jigéen. Barke alxuraanu karim, maay gis ay góor Sénégal seeni profil ñu may message naan ma Pape Mbaye dama bëgg a nekk góor jigéen. Laaj leen li ma leen di tontu. Maa leen naan dem leen ngeen liggéey, affaire góor jigéen baaxul. Yéen bu ngeen ma poussé ba ma toog sol sama robb, woo ñoom jàbba sira, woo xale góor jigéen yi ñu toog influence Sénégal, kenn dootu fa jurati góor rek la leen téye seen gat. Vidéo ngeen génne ñu may interview. Yéen da ngeen di dem fi ngeen toogee ma toog. Gis nga vidéo bii, Africa News ñoo ko def, waa Africa Lock, kër Zakaria Fall lañ ko defee. Li ma ne sénégalais Pour nit nekk fa góor jigéen, c'est tellement facile, dafa yomb, parce que dëkk boo xam ne du dëkk bu baax la, dëkk bu ñuy bokkaale Yàlla la, dëkku yéeféer la, dëkku nit ñu bon la. Yéen Sénégalais yi.
Sëñ Pape, dogguma la rek, may ma 2 secondes ma tegal la audio bi pour te dire li nga doon wax léegi nu mu nekkee dëgg. Déglul, déglul kii audio bi ma yónnee démb, déglul.
Oui, Kaliphone, maa ngi lay ziar. Ci la nekk, yaa ngi si jàmm. Maa ngi lay ziar baax. Donc su ma sañoon nag, bëggoon naa ñu waxtaan quoi. Xaw ma nag nu muy demee, parce que su ma sañoon ma bëggoon. Donc yéen, Yàlla dafa dogal ngeen am ay link. Dëgg Yàlla, man ñëwuma nag pour yàgg la wala pour tuutal la affaire yooyu. Parce que loolu dama kaa yàgg intéressé. Te ma sañoon dama bëgg nekk la benn tubaab. Waaw, am tubaab ku may génne wala ku may nekkal moom. Te même Dakar bi, su ma sañoon ba boole ma ñetti yoo xamante mën nga leen dóor, su la neexee ñu jox la ay vidéo, affaire yooyu. Waaw, su fekkee xam nga ñoom, nga boole ma ak ñoom daal. Su fekkee mën nga ma boole ak ñi femme yoo xamante mën nga leen dóor ay dóor yu neex, ñu lay vidéo, ñu lay def affaire yooyu daal. Waaw, su fekkee.
Xam nga kii daf may ba léegi tontu ko, dama fii rek bàyyi ko ci biir. Xam nga ni lii lii moo tax immeuble di daanu Sénégal.
Waa léegi Kali, may ma eggali, may ma eggali.
Yow nga nekk Sénégal war a Wuti ji maçon wala dawari saret wala dawari cak-cak di audio Kaliphone naan wutal ma ñoo xam ne dama leen di dóor dóor yi neex, ñu may fay xaalis.
Waa déglu. Waa déglu ma Kali, may ma eggali léegi yow.
Non, Mayaat ma audio bi rek, dégluwaat ko, gars yi déglu attentivement. Waa ji ba léegi néew ma ko un wala deux. Vu naa audio bi, tontu ma ko, parce que danaa ko kii ban saaga bu gën a garaaw ci kaw suuf laa dara saaga ne maa ngi xool saaga bu ma xëcc rek, damay xeeb saaga bi quoi. Saaga bu mënti xëcc, damay ne bii tuuti na pour waa ji. Saaga bu mu mënti xëcc rek, dama ne bii c'est très petit, kii il mérite, xaaral may ma ko foofu, maa ngi ko tegee ci wet. Danaa dajale hélicoptère yeeg gaal yeeg bateau yeeg terre yeeg pont yeeg yëpp, roof ko foo xamante ni. Déglu.
Oui, Kaliphone, maa ngi lay ziar. Ci la nekk, yaa ngi si jàmm. Maa ngi lay ziar baax. Donc man su ma sañoon nag, bëggoon naa ñu waxtaan quoi. Xaw ma nag nu muy demee, parce que su ma sañoon ma bëggoon. Donc yéen, Yàlla dafa dogal ngeen am ay link. Dëgg Yàlla, man ñëwuma nag pour yàgg la wala pour tuutal la affaire yooyu. Parce que loolu dama kaa yàgg intéressé. Te ma sañoon dama bëgg nekk la benn tubaab. Waaw, am tubaab ku may génne wala ku may nekkal moom. Te même Dakar bi, su ma sañoon ba boole ma ñetti yoo xamante mën nga leen dóor, su la neexee ñu jox la ay vidéo, affaire yooyu. Waaw, su fekkee xam nga ñoom, nga boole ma ak ñoom daal. Su fekkee mën nga ma boole ak ñi femme yoo xamante mën nga leen dóor ay dóor yu neex, ñu lay vidéo, ñu lay def affaire yooyu daal.
Ñu lay vidéo, ay vidéo ngay dóor dóor yi neex, ñu lay vidéo, maanaam daal nga boole ko ay nit yoo xam ne genre porno quoi. Waaw, genre porno. Kii yàpp bi ma yàpp ba léegi tontoogu ma ko, damay xaar dajale océan Atlantique yëpp daqaar ko loo xamante ni bu ëllëgee dina wax fan la ma yebee sama kanam gii, ndax dama ko ndóol ñuy jël ay jigéen ak kii di porno di filmer di amaguma jotam. Lii rek laa la doon dëgëral pour li nga wax ay nit a ngi lay woo dinaan dañ bëgg nekk góor jigéen. Am na audio bi mu la yónnee barki démb.
Waaw, loolu laa doon ñëw barki démb.
Am na audio bi mu la yónnee barki démb.
Pour li may leeral rek, ma ni leen barki démb yow audio bi nga ma yónnee, waa ji lu mu la wax, sénégalais la, mu ne dafa bëgg ñu kaa ko ndax dafa dugal ay kayitu góor jigéen pour ñu may ko kayit, pour ñu may ko kaa. Ba nga ma ko yónnee, lu ma la wax? Ma ne ko bu ko ko defal, parce que réputation mën na cee yàqu, kayit jaru ko. Yaa ngi dégg? Dama lay expliquer, ma ni la sénégalais yi ku juddoo seen dëkk, màggee fa, nekk góor jigéen, nañu sant Yàlla, parce que réew moo xam ne dañu fay bokkaale Yàlla, nit ñi gëmuñu Yàlla, ay nit la ñuy jaamu, ay mbindeef la ñuy jaamu. Keroog nag puudaru yoo bi ma leen suy moo tax ngeen jëfru. Barke alxuraanu karim, keroog bi fi seen mbër mu dof mi duggee, ànd ak seen jëwrin yu dof yooyu, dugg si fi naan gëm, yaakaar, wóolu, jaamu, ragal diw lañ koy def, duñ ko def Yàlla. Tawxiit gi ma leen dóor, barke alxuraanu karim, xamoon naa ne di ngeen jóg génneel ma sama passé, waaye man sama passé, je suis fier. Ba ma ci tolloo dama ko dox, te ku ma ko rappelé ma wax la naka laa ko doon defee. Sama passé tudduma woon Pape Mbaye, Stéphanie la reine des Monaco laa tudd. Amérique gii su ma fi duggee, ay góor jigéen ñoo ma fi dugal.
Est-ce que loolu leer na? Te xuuge xuugey mbokkam, ku ne sa nawley sa gaynde. Amérique gii, ay góor jigéen ñoo ma jëlee Sénégal, indi ma Amérique, ma teeru ay limousine, góor jigéen yi fees ci dell, jël drapeau góor jigéen bi tàllal ko ne Stéphanie la reine des Monaco wàcc na. New York gépp fàq ma mel ni Beyoncé. Ñu jël ma yóbbu ma, ma jàkkaarloo gouverneur New York. Ban Ki-moon, secrétaire général Nations Unies, jël ma, ma dem jàkkaarloo ko White House. Mais booba Sénégal laa jóge, falaa bone, falaa yàqoo, falaa yéese, ndax dama judd ci dëkk bu bon, nit ñi bon, màgg ci lu bon, jàng fa bon. Ma ñëw ba Amérique nag, ne comme que ñëw naa fii, fii laa war a gën a bone, fii la Yàlla ëlbatee sama xel. Rabbi zul jalaali wal ikram. Man damay toog ba mu yàgg, ma jékki-jékki daan ne Yàlla kenn du moom. Da ngeen di toog naan Yàlla Sénégal la ne, yéen Yàlla ngeen gëm, Yàlla fa la ne, Yàlla newu fa de, dëkk bii la Yàlla nekk. Parce que fii gisuma ndey, gisuma baay, gisuma maam, aw ma jabar, aw ma nopp nguunu ngaana di ma gis di ma nopp. Heure bu ma bëggee tëddante mën naa tëddante ku ne, lu ma neex mën naa ko def. Mais Yàlla dafa jël sama xel mi di ko ëlbati, di génn yooyu ci sama bopp bi, di ma xiirtal ci boppam. Heure bii man foogoon naa ni man heure bii dañ naan Pape Mbaye nga am ay ween, wala mi nga sax ay taat, wala mi nga am jëkkër, mi ngay sëy. Parce que yéen góor, yéen sénégalais bi ma wàccee ci dëkk bi, loolu ngeen ma doon encouragé. Bi ma nee cëpp ci dëkk bii, wàcc New York, jóge Sénégal, dëkku New York, yéen sénégalais yéen a ma doon encouragé ci affaire góor jigéen. Looloo tax ma bàyyi leen. Parce que dama ñëw ci dëkk bi, yéen sénégalais ngeen may encouragé ci affaire góor jigéen, di ma woo, di ma wooteel ay mbaxal. Su ma rombee ngeen naan ma Stéphanie, du ngeen ma wooyee sax Pape Mbaye, Stéphanie ngeen ma daan woowee. Man nangu ko woon loolu nag, di jaagar jaagari, di leen ñaawal, di gàddu samay saak, di sol samay suufes, di emaayu, di takk, di sol ay robb, di dem ci gay parati, di taxaw, di dem ci séminaire góor jigéen ñi ñu may fay. Man dama daan def ay séminaire, di taxaw ci milieu góor jigéen yi ñu may fay. Yéen ngeen foog ne man damaa ragal lii. Lii ngeen génne naan Pape Mbaye nee na tey laa leen di wax jukka maami cox. Te bu ma Kaliphone ñaanul woon bu subaa bu ma leen sàjjalee ngeen xam ne man dama ragal yii. Man nee naa leen bu ngeen ma génneloon, xoola barke alxuraan, may ma kali. Gis nga bés bu ngeen ma génneloon, déglu ma, bés bu ngeen
may ma daam lu mu lay dolli rek. Dama ni li ngay nekk di argumenté nii amul benn problème. Am na foo jaar, ragaloo sa borom, xaaral tuuti. Dam lay, yaa moom parole bi. Dafa am foo jaar. Sunu borom mu ngi lay gis. Doxut nga arrière, sunu borom la nga koy defaral. Pour nga toog fi di ko expliquer sénégalais nag, man awma si problème. Parce que man mii ba may amee fu may jaar damay ñëw di nga gis nit rey nit, taxaw télé ne rey naa nit. Yàlla sunu borom lay jéggalu, mu jéggal ko. Keneen ku ñëwaat di ko si tooñ, sa problème la. Parce que yow yaa ngi sur le passé, passé nga ko, yaa ngi jamono ji si présent. Da ngay expliquer nii, daf man dama si kontaan nga expliquer, nga waxal sa bopp que ay jamono comme ni nga wax nii yaa ngi doon séminaire, mais jamono ji nekkatoo si. Yàlla sunu borom moo ëlbati sa xel. Amérique gii nga dem tey, amoo fa ndey, amoo fa bàyyi, nga waxtaan ak sa njëgënaay, nga delluwaat ci bu baax bi. Man kontaan naa si yow, sant naa la, gërëm naa la. Continuer.
Xam nga lu ma leen doon expliquer? Xam nga man li tax ma ne damay génn sax dëbb dëkk bi. Xale bu jigéen bi ma yónnee vidéo bi daf ma ne: "Mbaaya, yow de dañoo génne sa benn vidéo nga nekk ci xale, ñu jël ay parole." Xam nga léegi dafa am ay parole yoo xam ne mën nañ jël sa image, jël parole bi di expliquer. Ñi nee na ñii naan kii du Pape Mbaye, du baatam. Ma ne ko maay taal live ne leen man la. Man day bala ngeen di xam ne maa capable, bala ngeen di xam ne yéen sénégalais faalewu ma leen, bala ngeen di xam ne maa am fit, billaahi wallaahi wal kitaabi, ngeen génne góor di ma tëddee. Damay génn ne leen diw la, lii la ma defal, ñaa daanu yi la am, nii laa ko doon def, nii laa ko doon def. Faalewu ma leen parce que je ne dépends pas de vous. Yaakaaruma leen, man Yàlla laa yaakaar, te Yàlla xam na ma, suñu borom bu tedd bi xam na ma.
Nee naa la vidéo boobu, yéen Sénégalais yéen a ma ci, yéen a ma ko def loo. Kër sénégalais laa ko defee, parce que bi ma wàccee ci dëkk bii, li tax ma jël Gambien yi teg ko ci kaw sénégalais yi, maa ko xam. Man sama changement, Gambien yi dañ ci am loxo. Sama changement, barke alxuraanu karim, Gambian people, I'm very proud of you and God is proud of you. You guys change me. Because of you, I change to a lot. Because of you guys, I don't even want to do so many such as things, so many bad things because of you. But those Senegalese people, they push me to do bad things. Bi ma ñëwee Amérique yegg si fii, sénégalais yi dañ ma daan langal ay sabaru góor jigéen, di ma yóbbu ci palaasu góor jigéen yi. Zakaria Fall, Seexu Maacu Fall, moo ma njëkk a yéegal ci oto, ne ma nañu dem ma yóbbu la ci bërëb. Ma ne ko foo ma yóbbu? Mu yóbbu ma Christopher Street. Zakaria yóbbu ma Christopher Street, te sénégalais la. Mu ne ma ñii fi taxaw ñëpp ay góor jigéen lañ, fii mooy palaasu góor jigéen yi. Moom Zakaria Seexu Maacu Fall, yal na ko Yàlla yërëm, moo ma won fi góor jigéen yi ne, won ma ne ma dañuy sol ay greffage, dañuy takk ay perruque, kenn ñemewu la fee def dara. Keroog ba journal Afrique bii doon ma interview, dañoo ñëw, moom moo ma ne am na journal boo xam ne dañu lay interview, mën nañ la fay xaalis nga wax sa vie. Moo leen woo, ma ne leen da ngeen may fay. Booba Stéphanie laa ren de Monaco, dama war a defar samay we, dama war a defar samay karaw, ay cheveux lay takk, damay sol haut, damay takk greffage, damay sol robe, damaa jonga ma. Booba nag kali boo ma gisee maa ngi yor te diamant noir boo xam ne rafet nag sama taay bi tamit. Su ma wàccaan bunt, su ma wàccaan diggu, su ma mësaana wàcc diggu Christopher Street, góor jigéenu américain yeeg jamaïcain yeeg naar yeeg tubaab yi dañu yuuxu naa ma Stéphanie, barke alxuraanu karim. Te loolu yëpp sénégalais yi ñoo ma ci daan puus, ñoo ma ci daan xiirtal. Sénégalais yi ñoo ma daan puus pour may def yi fi góor jigéen. Ñoom ñoo moom mooy woo Bougane Gueye Dany. Zakaria Fall moo woo Bougane Gueye Dany pour mu interview ma, pour laaj ma ci affaire góor jigéen. Mais bi ma Yàlla bëggee, suñu borom bu tedd bi, rabbi zul jalaali wali karam, tabaraka wa taala, jalla jalaaluhu wa azzal kamaaluhu, bi ma Yàlla bëggee daf ma ne bàyyi, dafa def ci sama xel. Yàlla suy wax ak yow du wax ak yow ci ay kaddu. Yàlla suy wax ak yow day wax ak yow ci gént wala ci xalaat. Yonent Yàlla Ibrahima, bi ko Yàlla di wax pour mu rey doom ji, ñëwul ne ko reyal sa doom. Dafa tëdd rek xalaat, gént ni dafa war a rey doom ji. Yàlla ba mu jógee bëgg maa soppi, daf ma ne paap ci sama xel ne ma génnal dëkk bi parce que ñi fi nekk baaxul. New York mooy place su sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo moom New York, Gambien yi ñoo moom Atlanta. Sénégalais yi soo nee Amérique, sénégalais yi New York ñoo ko moom. Yàlla daf ma génne New York, te pourtant New York maa ngi fa woon sama kër, am fa sama xaalis, am fa sama teraanga. Yàlla génne ma New York parce que sénégalais yi ñoo ma doon pousse ci affaire góor jigéen. Mais bi ma Yàlla bëggee changé, daf ma génne New York yóbbu ma Las Vegas. Ma dem Las Vegas, ci laa commencé nag di ànd ak Gambien yi. Sénégalais yi buñ ma daan woo ay Stéphanie lañ ma daan woowee, di ma xiirtal ci lu bon, di ma yóbbu ci ay bërëb yu bon, di ma présenter place yu bon yi. Mais bi ma Yàlla bëggee soppi, bëgg maa xiirtal ci lu baax.
Sëñ Pape, sëñ Pape, may ma tuuti, xaaral ma tëj sa micro. Ñii di naan sëñ Pape laisse tomber, yéen ñëpp maa leen mute. Ku fi naan laisse tomber, je te mute. Li nekk si xolam lay wax. Le passé, c'est le passé. Nit boo nekkoon si lu bon, ñi jàng alxuraan bari na Sénégal. Ana ñi leen jàngal alxuraan? Bépp doomu aadama mën nga nekk si lu bon, nga tëy tuub, suñu borom jéggal la, nga xëy nekk si lu baax. Am na si lu mu nekkoon, nëbbu ko, wax na ko, nekkatu si, pour nit ñi am jàmm. Pour nit ñi nag à partir de tour ne dëggal na boppam, mu ngi woon mais nekkatu si. Yàlla na ko suñu borom dëggal ba bu mu si dellu, c'est tout. Mais lu may toog fi di exprimer ngeen naan laisse tomber, laisse tomber bi mooy tax chaque jour ñu ko si Ah, moo tax ma leen di mute, ku ma si mute sa problème la, du ma la de.
Téléphone doo bàyyi ñii. Yow yow xam nga Xam nga yaa ma ñaan, danga ma waroon a bàyyi suba rek ma sol robb toog jàkkaarloog ñoom. Loo may ñaane? Yow nee ma mbaaye rek, yow jox ma feu vert, nee ma mbaaye suba loo bëgg a def def fo. Barke alxuraanu karim, soo ma nee mbaaya ñaanatuma la, jox naa la feu vert bu subaa ma taal àddina.
Non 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 man li ngay expliquer nii, bu ma arrangé wutoon maay tëj sa micro, coupé live bi. Man arrangé na ma.
Mais dama la ne
Man mënoon naa nekk raykatu nit, ma ñëw tuub ne rayatuma nit, taxaw fii ne rey naa 15 nit, mais tuub na, suñu borom ma may jéggal, du nit. Am na su lu mu nekkoon, seytaane moo ko mënoon mu nekk si.
Tuubal na boromam bi ba tey, gis ngeen ko, profilam bi sunu borom la jël, Yàlla rek lay tudd ak yonent bi. Kooku c'est encouragé. Bépp nit bu doon wax si moom démb wala barki démb wala barkaa démb, da ngay dem supprimer vidéo bi ne ah, maa ngi bàkkaar. Comme moom taxaw na ne am na lu mu nekkoon nekkatu si, Yàlla na ko borom bi jéggal. Ku si nekk di ko wax tey wala suba wala gannaaw suba, sunu borom yow lay duma, du moom. Continuer.
Dama la ne dama def erreur. Erreur bi ma def mooy dama waroon a bàyyi ba suba ba ma tëgg li may tëgg ba pare, yëngal Sénégal, yëngal Amérique, yëngal àddina, soog a yëg ci sa live bi. Su ko defee nga may yedd, ma naan la kale. Waaye sànq bi ma duggee sa live, dama pare, xale bu góoru sénégalais bu tudd Xaadim Amar, Atlanta gi xam nañ ko. Waa kër Serigne Touba yi bu ñu fiy def ay màggal ki ay gàmmoo ki daayira, moo leen di financé, di leen jox lu dul jeex. Waa kër Alaaji Malick bu ñuy def ay màggal ay gàmm, moo leen di financé. Waa kër Baye Niass, waa kër Limaamu Laay, ku ci nekk loo fiy def rek, Xaadim Amar moomu magi girif sugu la, moo fi nekk, nekk sénégalais bu baax, mooy yëkkati ay millions jox la ko. Dama pare wax ak yow rek, mu yëkkati 1000 dollars may ma ko. 1000 dollars la yëkkati teg ko ci sama loxo bi, mi ngi nii. Boo bëggee ma taal caméra bi jox la ko. Xaadim Amar te sénégalais la. Ne ma Mbaye bàyyil noonu. Muy wane ni Yàlla mi ngi may xeexal. Waaye dama la ne lii man safuma, maa bëgg génn coow ci pour nit ñi gis ko, ma tegal leen ci lu ci gën a neex, wax leen ni vidéo bi waxuma ci dara. Vidéo boobu ñu toog ñu naan Pape Mbaye nee na nangu na góor. Waaw waaw, maa toog américain yi ne ma ndax góor jigéen nga, ma ni leen pire. Barke alxuraanu karim, 2008 maa toog journal l'Afrique. Yéen vidéo ba am na ñu déggul olof français, moo tax ma ñëw di ko wax ci olof. Xam nga yéen sénégalais ay illettré ngeen, ay dof ngeen, jàngu leen. Am na ñoo xam ne vidéo bi dañuy seetaan waaye xamuñu liñ ci wax. Tey laa leen di tekki lan lañ wax ci vidéo bi. Tey laa leen di tekki lan lañu doon wax ci vidéo bi. Da ngeen ko jël rek taf ko. Man bi ma ko seetaanee sax dama ne muy yéen, yow lii la ñuy wax. Bii nga xam ne maa ngi ci sol yëre góor, takkuma ci greffage, takkuma ci dara, sol ci sama tiset toog noonu. Da ngeen waroon a jël bi ma waroon a sol robe bi, waroon a jël bi ma sol ga, bi ma sol ndoket yeeg yooyu. Man New York sol naa fi ndoket, sol naa fi robe, mël fa wu naa fi, sol naa fi jean string. Man mës naa toog sénégalais yi di séntu weeru koor, am benn sénégalais bu góor bu ma tooñ, koo xam ne dafa am baat ci sénégalais yi, ñu ne dañuy séntu weeru koor wi suba, paawu 116 yëpp toog, paawu muriti toog, paawu tiijaani toog, paawu laayeeni toog, ñëpp toog buntu palaasu Walimata Jeng. Am ku ma woo téléphone ne ma sénégalais bi la tooñ mi ngi ci biir palaasu Walimata Jeng. Ma siif dugg ci palaasu Walimata Jeng, booba maa ngi doon dem geey paraat ca feetu góor jigéen ya. Bi ma waxee olof ne leen man Pape Mbaye, paa yi dañ doon daw di dugg ci suufu saisi. Man bi capable jotee dama capable, waaye nag bi Yàlla jógee pour changer ma, dama ci sant suñu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala. Vidéo boobu maa leen koy leeralal commencement ba fin, parce que lu ma dund la, lu ma wax la, lu ma def la. Te yéen sénégalais yi fi nekk sax, yéen seen ndey yeeg seen baay yi di lekk seen xaalis, ngeen di joxe addiya di ko jox seen sëriñ yi. Nii ma def noonu ngeen daan def pour am këyit. Te ba tey moom fii ci Amérique, ku ci am këyit, genn wàll gi yëpp dañ ne ay góor jigéen lañ. Xaalis boobu ñu amee këyitu góor jigéen la ñuy joxe addiya, ci la ñuy màggalee, ci la ñuy gàmmoo, ci la ñuy xut bu samaanee, ci la ñuy dundal seeni ndey, dundal ci seeni baay, seeni sëriñ buñ ci feebaree ñu faj leen ci. Ñii ngeen di toogee fi mu ne, ku ci duwaa Nicaragua, duwaa Nicaragua de, bu ñu waxee ngeen ne waa Nicaragua, dama ne du waa Nicaragua, bàyyi leen sama doom yi. Ñooñu dañoo ñëw rek gis ni yéen sénégalais yi kayitu góor jigéen ngeen di am, ñoom ñu déclaré ne góor jigéen ngeen. Waaye yéen sénégalais anciens yi ma fi fekk, ngeen def fi ay 10 at ak 20 at ba ma ñëwee.
Léegi dogguma la, yónnee ma audio bi ma play ko fii bu yoroo sa beneen téléphone. Xoolal foofu sa téléphone nga yónnee ma ko fii, s'il te plaît.
Ban audio?
Bi mu la mujjee yónnee keroog.
Ci téléphone bi la, xaaral ma forward la ko léegi, xaaral.
Xool ko, noppi rek nga yónnee ma ko vite fait pour dëggal rek li ngay wax. Xam nga sénégalais yi ñooy toog naan bëgguma góor jigéen, bëgguma. Pourtant sénégalais yi ñooy ñëw France, bu ñu nee yoon la ñu ne man góor jigéen la. Sénégalais yi ñooy dem Amérique, ñu ne ko yoon la mu ne góor jigéen la. Te sénégalais yooyu ñooy ëlbatiku bu ñu toogee naan góor jigéen nga, góor jigéen. Gis nga nit boo bëggul jën, bul bëgg ay nenu jën.
Y a 4 jours dafa am ku ma contacté, audio ma, ne ma: "Kaliphone, damaa dugal kayitu góor jigéen Amérique, dama bëggoon nga jël sama photo, nga taf ma, nga saaga sama ndey, nga wax ma lu ne. Bu ko defee ma jël loolu ne gis nga Sénégalais yi ñu ngi may saaga, ñu ngi may xas, avocat bi moo soxla loolu." Ma ne ko loolu du ma ko def, loolu du ma ko def. Te pourtant moom mu ngi naan loolu la bëgg amee kayit.
Jigéen la, xam nga.
Man mii mu ko man loolu du ma ko def.
Yónnee naa la Yónnee naa la audio bi, Kali.
Waaw, xaaral ma
Yónnee naa la audio bi, déglu ko. Soo paree nga may ma ma eggali.
Naa li ko teg Man sama tax pour vous dire rek.
Kali nag.
Man dama leen faale. Da ngeen foog ne bu ngeen génnee Pambaay nee na Pambaay nangam, damay génn naan waaw audio bi. Mani dama leen naan maa ñu sa tey.
Déglul Pape, tëjal micro bi.
Déglu leen.
Déglu leen.
Bon, c'était juste. Salaamaaleykum Kali.
Déglu leen.
Yeah, comme ni ma la wax, man dama war a. Salaamaaleykum Kali. Yeah, comme ni ma la wax, man dama war a, dama demandeur asile la, comprendre. Voilà, léegi dama bëgg genre ku ma taf. Bon Kali, dama lay baalu nag bu nekkee vraiment li ma la nar a wax nii ça c'est un manque de respect. Maa ngi lay jégalu, mais am yaakaar moo tax ma wax la. Comprendre nga, damay, je suis un demandeur d'asile te dama bëgg, xam nga, ku ma taf saaga ma, dama kii ko jigéen la, xam nga. Voilà, xam nga, wax cooy noonu, saaga, menacé, wax, comprendre nga. Barki Yàlla, pare naa ba fay 500 euros wala dara. Kali nag, encore une fois maa ngi jégalu bu nekkee li ma la wax nii manque respect la, mais j'ai juste vraiment besoin de preuve, comprendre ak yooyu noonu quoi. Léegi bon, je t'ai juste donné la base pour l'instant.
Gis nga, des na yeneen audio, dem na par ne dañ may fay pour ma taf leen fii sa nangam taan bu góor jigéen. Après ñu enregistré lu jox avocat ne gis nga kii ngand liveur la Sénégal, mu ngi nii di ma attaqué man góor jigéen. Te pourtant da ngeen di toog dinaan góor jigéen baaxul, góor jigéen baaxul. Léegi bu ngeen demee Amérique, yéen ñëpp ngeen taxaw góor jigéen laa, góor jigéen laa. Mais nit ki mënoo ne bëggoo góor jigéen ngay dem bëgg am kay.
Téléphone.
Góor jigéen laa dugg leen ci tool yi ngeen béy.
Kali, may ma ma eggali. May ma ma siif. Borom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Dama ne Sénégalais Nicaragua yii ñoo mujjee ñëw ci dëkk bi naan ay góor jigéen lañ pour ñu may leen kayit. 2008 laa dugg Amérique, léegi ma def fi 18 ans. Sénégalais yi nekk New York, genn wàll gi yëpp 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 dañuy dem 34th Street between 7 and 8 Empire State Building, dem ne ay góor jigéen lañ, ñu may leen kayit. Jigéen ñi dem ne ay lesbienne lañ, ñu may leen kayit, ñu dem takk ci seeni jabar, fayalal ci seen doom. Sëriñu bugguma tudd sax fi mu bokk. Sëriñ bu mag a mag a mag a mag a mag bu am ay taalube jóge na Sénégal ñëw fii war fee def seen ndaje diine, yegg si ba New Jersey ànd ak taalubeem yi, ñu jàpp ko, fekk passeport am dafa amoon problème, ñu tëj ko ci kaso New Jersey, parce que fii xamuñu man la doomi sëriñ diw, xaw ma man la, xamuñu man la sëtu sëriñ diw, xamuñu ne maay yóbbuwaate àjjana, xamuñu ne maay yaakaaru jaam ñi. Déedéet, fii sëriñ ak ñëpp lañ yemale. Sëriñ bu mag ànd ak ay taalibeem ñëw ba New Jersey, ñu ne ko rapaj ci aéroport Newark. Biñ ko yóbboo aéroport Newark, jàpp ko, war koo delloo Sénégal, te buñ ko delloowee dootu fi dugg, parce que année bu jot ñoom dañuy organiser benn affaire boo xam ne fii lañ koy defee ci New York, te kooku bu ñëwul du baax. Ba mu nee ba ñu nee amuñu solution, woo seeni maam, woo seeni sëriñ, xam nañ fii loolu doxu fi. Dañ ko ne lenn rek moo la fi mën a may chance fan yi, te ñi ñaa ngi ciy am kii neel góor jigéen nga. Sëriñ bu mag ñëw fii war a feete seen yëfi diine yooyu ñuy def ñoom Sénégalais yi, ñëw ba New Jersey, passeport am am problème, ñu jàpp ko. Seen association sénégalais bi ne ko neel góor jigéen nga. 2008, 2009, ñi nekk New York xam nañ li may wax. Bi ñu waxee loolu, ñu jëlal ko avocat. Fii boo waxee ne góor jigéen nga, da ngay wut kii témoin. Bi ñu nee nañu wut témoin, association sénégalais bi booba ñoom tonton Ablaye Thiam mi ngi dund, deewul, mi ngi New York. Boo demee 106 boy yi jóge Nicaragua sax xam nañ koy tonton Ablaye Thiam, moo yore association bi. Ñoom ñoo ñëw fekk ma ca kër yaa Ami Jóob New York. Barke Alxuraanu Karim, maa wóor nag, parce que kii laay joxe ay tur ak ay indice ki ay date. Kër yaa Ami Jóob la ñu ñëw, ñu fekk ma fa, Sama nijaay Taala Mbay mi ngi toog, mooy liggéey ci consul bu New York ci 116, ak tonton Mbay Maar miy ñaw ci New York. Juróomi nit ñooñu ma fi lim, New York ñëpp a leen xam: tonton Ablaye Thiam, tonton Taala Mbay, tonton Mbay Maar, kër yaa Ami Jóob, 117 between Lenox and Fifth Avenue. Ñoom Sénégalais yëpp def délégation, ndax seen sëriñ yi ñooy seen yàlla, seen sëriñ yi la ñu gëm. Sénégalais yi duñu jaamu yàlla, waaye bëgguñu seen sëriñ yi am problème. Bi ñu tëjee sëriñ bi, ñu xam ne sëriñ bi buñ ko fi delloowee dootul duggati ci dëkk bii. Ñu ne ko neel góor jigéen nga. Ñu ñëw di ma ñaan pour man ma signé ne leen sëriñ bi góor jigéen la, man Pape Mbaye xam naa ko. Loolu rek lañ ma doon ñaan. Ma toog ci sama chaise roulant di yëy sama singoom, di ko ëf ba mu mel ni bal, naan ko pëm, barke alxuraanu karim, ci kanamu sénégalais, parce que jour boobu dama leen jekku.
Rek.
Jour boobu dama leen jekku. Xam nga man bu ma jekkoo du ma baale. Dama daan romb 116, ñu may jaay, di ma jaay ni. Xam nga sénégalais dañoo hypocrite, dañoo naaféq. Su ma rombaan 116, ñu naan waaw Pape Mbaye di ma kii. Ma xola, su ma rombee 116, ku ma xool te neexoo ma sax, ma woo 911 police. Dama woo police ba sénégalais buñ ma séenee may ñëw ci angalu Lenox bi, ñoom ñëppay daw fatu. Mujj gi su ma wooyee police, américain yi mujj gi bañ ñëwee gisuñu ko, dañuy ñëw ne ma kan la, may tourner di xool kan la. Américain yi ne ma boo fi woowatee police, yow yaay dem. Américain yi ñoo ma ne boo ñu woowatee ñun yow la ñuy jàpp. Dama daan romb ñu may xoola, xam nga sénégalais rek, waaw góor jigéen bi nangam ak nangam. Ma bàyyee ba jour boobu ñu ñëw soxla ma, toog kër yaa amee jóob, ñoom ñëpp toog fa, ñu def kilifa Zakaria Fall jiite leen. Zakaria tamit yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana. Sama lépp fekke na ko.